Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi ñu bàyyi xel ci seen site internet bu mag bi nga xamante ne mooy Muxaddamatul Xidma TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax a baax a baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wala sila Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér yaram, waaye noonu ko ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Tey nag ñu daal di ñëw fi nga xamante ne moom moo di ci jumaa ji, ci ndogo yi nga xamante ne waa daayira Muxaddamatul Xidma dañ koy am ci mboolem fan weeru koor gi. Tey ji nag ñu dalal daayira bu mag bi nga xamante ne mooy daayira Ashabul Janna, nga xamante ne ñoom ñooy daayira Ashabul Janna bu Poroxaan, nga xamante ne ñoom ñooy bale ak toppatoo lépp lu jëm ci wàllum Poroxaan. Sëñ Hamidou Mbacké teew fi tey ci seen tur. Xam naa dañ koy nuyu ginnaaw bañ dalalee délégation bi mu àndaloon bépp. Gis nañ fekke nañ waxtaan wi, fekke li nga xamante ne moom moo di ndogu yi. Kon dama koy bàyyi nag mu nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli di bokki taalibe yi, bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nu may ak wér ak kattan ak man ak fekkee bañ jataawaat jataay bu tedd bi nga xam ne moom lañ jataay woon ngeen si daaw. Di nuyoo ko siyaar ak a ndokkeel sunu kilifa bopp Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko te wéral ko ba lim yéene liggéey lislaam lépp mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom ci barke Cheikh Khadim. Di yëkkati ay kàddu nuyoo ak siyaar boo xam ne mi ngi jógee ci Serigne Modou Mamoun Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñi daayira Ashabul Jannati hum fiha xaalidun, bi nga xam ne mi ngi soso woon ci atum 1976 ci ndigalul Serigne Abdoul Ahad Mbacké. Muy daayira boo xam ne seen li yëngatu ak seen liggéey lépp mooy liggéeyal Serigne Touba. Te liggéeyal Serigne Touba mooy li nga xam ne mooy njariñul tey ak loolu ëllëg. Muy daayira boo xam ne saa bu ñu àndandoo di liggéeyal Serigne Touba, bu màggal gi jotee dañuy dem ci ki fi nekkal Cheikh Serigne Touba jiit ko seen addiya ak ki fi nekkal Cheikh Mamadou, ki fi nekk jiite Porokhane ak mboolem daayira kaamil yi nekk ci dëkk bi yëpp. Waaye nag di am mbégte lool ci teewaat fii nga xam ne ñoo ñi nekk fii ñooy jenn jëmm ji la, ñoo bokk liggéey bi. Ndax ñi saytu liggéey bi di xidma Muxaddamatul Xidma, di leen nuyu ci njiital Cheikh Mouhamadou Sëñ Afiya Bousso imam ak mboolem ñu mbokk yi ñu ko àndal yëpp. Dañu xam ne ñu yor liggéey bi ñoo yor Ashabul Jannati. Ñoom ñoo ñëwaat fii rek ñu teewaat ci biir liggéeyub Muxaddamatul Xidma di feeñalaat liggéeyub Ashabul Jannati. Waaye bu ñu demee ci Ashabul Jannati waa xidma ñoo fay ñëwaat di feeñalaat liggéeyul Muxaddamatul Xidma. Di jenn njaboot goo xam ne seeni maam ñoo sosoon liggéey bi, seeni waajur doon ci nekk ba tey jii mu nekk ci seeni loxo. Ñoom ñoo ñëpp nag ñu ngi leen di ndokkeel, di leen siyaare ci weer wu tedd wii, di leen ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal seen fan te wéral leen. Yëkkati ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ Modou Mamoun, mu yabaloon doomam sëriñ Cheikhouna Bousso ak sëñ Moustapha Bousso Makarim ak man mi ak ñi ñu àndaloon ngir ñu teewal ko fii, ngir ne sant na Yàlla bu baax, ndax moom daa mel ne woote tay bi sax da cee gën a te sant Yàlla, ndax dañ ko woo ngir mu ñëw ànd ak yéen liggéey bi, waaye ngeen woowaat ko ci boppam, nga xam ne cëram bi mu am ci Serigne Touba bi sëñ Amsatu, nga xam ne sëñ Amsatu ak moom seen waajuram ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Muy soxna moomi Bousso ak sëñ Modou Mamoun ñoo bokk lépp. Kon suñu wooyee sëñ Amsatu mu teew fii ñu woo ko, loolu santaat na Yàlla bu baax ci taxawaay bi. Di leen ñaanal sunu borom guddal seen fan te wéral leen te sàmm leen ba li ngeen yéene liggéey lislaam lépp sunu borom defal leen ko nu kawee seen jort. Mi wax ne daal xolam sedd na guy, mi ngi leen di ñaanal fu mu mën a nekk, di leen ñaanal, ndax lii ngeen di def nii da ngeen ci wuutu mboolem jullit yëpp, rawat na mboolem taalibe Sëñ Tuubaa yëpp. Ndax kenn ku nekk ci ñun taxaw fii ci barab bi di ko setal ak taxaw ci barab bi di jubbanti sàppe yi ak di ko defar, ñun ñëpp la war, ñun taalibe Sëñ Tuubaa yëpp la war. Kon su ngeen àndandoo taxaw di ko def, wuutu ngeen fi ñëpp, moo ko mel ne day mel ne fardul kifaaya la boo xam ne da ngeen ci wuutu ñeneen ñi yëpp. Kon nag lii ngeen ñu wuutu te Yàlla rek tax ak jëmmi Serigne Touba, Serigne Touba mi tax ngeen liggéey, Yàlla na leen ci defal nu kawe seen njort. Yàlla na ngeen ci am loo xam ne seeni xalaat ak seeni yëngatu ak seeni mébét, li ngeen bëgg seen xol lépp sunu borom defal ko ba seeni cër man ko defee ni ngeen ko bëggee. Nee na sant na Yàlla baax, sant na leen baax baax, di sant sëñ Afiya mi nga xam ne moom moo jiite liggéey bi ak mboolem ñi bokkal Muxaddamatul Xidma yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, sant na ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu ñu fekk waat ko ay at yu bëree bëree bëri te sunu borom kattanam te dolli nu xéwal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Hamidou Mbacké moo yëkkati kàddu yooyu ci turu daayira Ashabul Jannati. Ngeen dégg daa wax ju am solo ji nga xamante ne wax na ko, ñu ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla dolli ko taxaw moom mboolem waa daayira ba, sant ko bu baax a baax, gërëm ko ci taxawaay bi am solo bi nga xamante ne doon nañ ko def tey, di ko gërëm bu baax a baax a baax ci teewaay bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.